ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Seytaane rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan walaahu yaxsimuka mina naas. Ya Allah, barki borom Tuuba. Waxfir li man banaw binaaha rafi, waxfir li man amarom bihi jami. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tey jii ñoo ngi fii ci jumaa yi Tuuba ji, taxaw ak sëriñ Cheikh Abdoul Latif Mbacké, mu teewal Cheikh sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg, ak sëriñ Afiya Bousso al imam mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira Muxaddamaatul Xidma. Nu am mbégte lool nag teewal fii waa Espagne ak waa diaspora bi yëpp. Ñu ngi ànd ak sëriñ Bassirou Mbacké Gueye, bàyyi ko ba Valencia, ak sëriñ Modou Abdoulaye Diop di suñu xalifa, moom tam bàyyi ko ba Touba Palma de Mallorca, ak sëriñ Modou Habib Diop mii ñu feggal. Ñu am mbégte lool ci jébbale liggéey bi nga xam ne day daamar joo xam ne moo nekk nii tey, mu bàyyi ko Espagne ñëw, muy ñetteel bi oto nag boo xam ne liggéeyal nañ ko Serigne Touba fii ci jumaa ji. Ndax ba fi njëkk a ñëw Palma de Mallorca la jógee, ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Sylla moo ko joxoon addi Serigne Touba. Bii ci desit nga xam moo yindaay bii nga xam ne daanaka def na 10 wat, Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Modou Mourtada bi mu laajee daayira bi ànd ak Serigne Abdoulaye Bousso Thierno ak noonu nu ànd ngir mu wane daayira bi. Keroog bi liggéey bi tournée bi jeexee bi muy ñëw lañ indaale oto bii mu bàyyi ko Espagne. Bii nag moo ko ñetteel. Ñu sant ci bu baax nag ndax daayira bi.
Daayira bi itam ñëw ngeen di leeral seenu liggéey ay yoon, mu boole kàddu yooyu ci seenu doxin, di wax ne daayira bi seen doxin wi ngeen dox, xarañe gi ngeen ci def ak passé bi ngeen koy defee ak jaar gi muy jaar yoon, da koy limaale rek ci loolu mu wax ne sëriñ bi du jëgaani dara, lépp lu mu soxla rek am nañu ko defal. Kon daayira Muxaddamatul Xidma daayira bu sëriñ Muntaxa bàyyi xel la, daayira bu sëriñ Muntaxa naw seenu doxin la, daayira bu sëriñ Tuubaa sëriñ Muntaxa gërëm la. Te yàgg nañoo boole ab liggéey mu bikki lool ci boole gi, ndax yàlla dañoo boole woon ak bokk, boole nu liggéey bi, waaye sëriñ Muntaxa boole waat ñu. Waaye sëriñ Muntaxa waxtu wu nekk buñ ko tuddee lu jëm ci yéen, lu gàtt gàtt dana seerewaat cant gu mu leen ëmbal ak ngërëm lu mu leen ëmbal ci passé bi ngeen def ci seen doxin wi ak sellal gi ngeen koy def ak yoon wi ngeen ko teg. Bu dee taay bokki taalib yi nga xam ne ñoo andi jëf ji nag, ñoom mboolem seen bokki taalib yi ñu fay bàyyi, mu tàmbalee ci Espagne ak ñu ne ci bitti ñëpp, ñi ko wolof di waxee mën na maa doon seen avocat, ndax ñoom ñëpp dañoo yàgg séq ay liggéey Serigne Touba, bokk liggéey Maam Jaara, liggéey bu mu ci nekk nag fu mu ci mën a doon, taalib bu mu ci mën a doon ci bitti, yaa ngi ci am yi ànd ak yéen ak Pastef, la nga ci mën lépp yaa ngi koy def. Waaye lii nag day jëf ju ànd ak seere, ndax ni ngeen ko defee ba andi ko Touba gaare ko fii jébbale ko, ñu wax ne bii mooy ñetteelu oto bi, te ma xam jéego yi ngeen di dox di ko def ci liggéey Maam Jaara ba, di ko def ci yéen demee liggéey Serigne Touba yëpp. Kon bu ngeen ci boolee ñëw jàppe nii ci jumaa ji, ànd ko waa Muxaddamatul Xidma, lépp lu ngeen yëg ne yitte Muxaddamatul Xidma la ngeen def ci seen yitte, loola ngeen xam ne Serigne Touba ma ngi koy gis, mi ngi leen ci laqal ngërëm, te ngërëmul Serigne Touba mooy li Serigne Mountakha di wax, ku ko am rek loo bëggati tey ëllëg dina la yomb. Kon yàlla nañ ko fa fàggul. Serigne Mountakha sant na leen, gërëm na leen bu baax. Lii daal moom ngeen ko defal, ndax baat bi muy wax ñi mooy lépp lu ngeen yittewoo na ngeen ñëw ma def ko. Bu ngeen ko defutoon yéen te mu war fee amit, day génn ci poosam def ko. Kon bi ngeen ko defee andi ko, la mu koy jàppee mooy addiya ju ngeen ko yët defal ko ci liggéey bi, ndax fii lu ñu soxla moo leen koy defal, ndax xam na ne moom lañ fi liggéeyal. Kon nag jërë ngeen jëf rek lañ mën a wax. Jëf nag ku ko jëf te jëf ko fu nga ko mat a jëfee, sant yàlla nga war a def. Serigne Touba kay ku yàlla dimbale ba sa jëf egsi ci moom, na nga xam ne jëf juñ nangu la, te ku Serigne Touba comme fay sa xol sedd. Xanaa ku am teq ba jëfagoo kay wala sa jëf egsi wut, waaye jëf ju mel nii ji egsi taxaw ci jumaa ji Serigne Touba ji, ñu di ko liggéeyal Serigne Touba jumaa ji, jooju jëf moom ak Serigne bi nangu na ko ba noppi. Te jëf ju Serigne Touba nangu nag yiw àdduna ak àllaaxira nga ci biir. Kon yàlla nañ ko yàgg mën a jëf, nañ seq liggéey bi ñëpp, yàlla nañ ko yàgg seq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo Sëriñ Assane ci turu Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy président daayira Muqaddamatul Xidma, ak Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, ak mboolem bureau daayira Muqaddamatul Xidma. Di yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziyaar jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Khadim, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér Ba mu àggale mboolem ay naalam te nu ànd koog moom. Di yëkkati kàddu yu nuyoo nag ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp, di ko teg ci loxo Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi. Serigne bi boole ko ak noonu ñu ànd ak moom liggéey bi. Mbir mi nag saa bu masaan am, Serigne bi mooy daan jógal boppam ñëw jëlal ko boppam ci loxoom, def ci ay ñaan ñaan soññiwaat itam ñi nga xam ne ñoo ko fi daan andi. Tey jii nag bi mu xatee itam moo tax mu yebal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi mu ñëw ngir taxawe fi jëmmam. Kon sëriñ bi ñu ngi lay yóbbante suñuy cant ci sëriñ bi, di lay yóbbante suñuy ñaan ci sëriñ bi, di ko sant bu baax a baax a baax, di wax ne lam leen waxoon rek loolu ngeen jëfe. Ni ko sëriñ Assane waxee, oto bi mooy ñetteelu oto boo xam ne ñëw na fi jógee Espagne googu. Oto bu njëkk ba ñu xamee ne soxla nañu oto buy jël ay bagages di ko déplacé wu, te bagage yëpp di bagage jumaa ji, lu bari lu ñuy jël dañuy jël ay oto di jël ay saret di ko ci teg, dañoo daal di taxaw ci oto boobu ñëw ba andi ko ca waxtu wañ ko soxlaa. Ñu demaat ba nga xam ne soxla nañ oto boo xam ne day yóbbu ima noddukat yi ak waa daaray kaamil ak personnel jumaa ji, ñu taxaw ci ba mu ñëw, te mooy oto bi ngeen di gis muy taxaw nii ci wet gi. Bi oto bi demee ba nga xam ne itam sonn na, ñu soxlawaat beneen oto. Biñ leen ko waxee, gis ngeen tey jii moo tax ñu taxaw ci taxawaay bu rafet bii ba indiwaat oto bi. Kon nag liñ mën lépp def nañ ko. La leen sëñ bi waxoon ne na ngeen jàpp ci matériel jumaa ji, jàpp itam ci ñi nekk ci biir jumaa ji, def nañ ñaar yëpp. Kon nag tey na seen xel dal ci ne la leen sëriñ bi santoon def ngeen ko ci jëf ji, ndax oto bi matériel la bu jëm ci jumaa ji, waaye itam nag waa jumaa ji ñoo koy jëfandikoo. Kon jëm na ci jumaa ji, waaye jëmaat na itam ci waa jumaa ji. Kon nag na seen xel dal te xam ne liggéey bi moom teg ngeen ci loxoy Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu na ko, ndax barab bii dafa ñoroon Sëriñ Tuubaa lool. Ñi fiy liggéey itam lépp ñëpp Sëriñ Tuubaa moo leen gàdduloon seen lépp, warlu ko itam. Cheikh Mouhamadul Mountakha itam yéene jëm ci am te yàgg leen koo wax, nga xam ne waxtu wu nekk ànd nañ fa ak yéen, mu ci kanamam mu waxal leen ko boppam ci làmmiñam, yéene ko déggal seen bopp. Kon tey jii su ngeen yëkkatee jëf ji indiwaat ko fii, dafa mel ne la leen sëñ bi santoon yéen nga ca. Murit nag su nekkee ci ndigal na xelam dal, na wéyte bu mu ragal, te xam ne léppam ndigal li mu tënku gi mu tënku ci ndigal moo koy wóotu ci léppam, fajal ko ay aajo. Kon nag lii na nekk, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mu nekk fajok aajo képp koo xam ne jàpp nga ci ak noo ci mën a jàppe. Te am nañ ci yaakaar it nag, ndax li muy liggéeyee toll na ni oto bii nga xam ne moom ngeen fi andi woon tey mu dem ba màgget nii tey jii bañ di ko soppi, yaakaar naa ne bu ëllëgee bu dajeek ay moroomi otoom du rus, ndax liggéey ne liggéey boo xamante ne bii ku dul moom wala ku mel ne moom da nga ko ñee, ndax jeex na takk ci liggéeyal Yàlla ci fii ko Yàlla gën a soxla, te mooy néegub Yàlla bii, waaye mu boole ci nag di bopp Seexul Xadim, di bénéfice bu bare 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 ba tey jii mu toll mu àgg fii mu àgg, nga xam ne tële moo ko gaar, te loolu day gaar lépp luy dund. Waaye kon nag noonu mu liggéeyee Yàlla ba wàcc ne moroomam jii di ñëw, ñu ngi koy dalal jàmm moom itam, di ñaan suñu borom tawféexal ko tawféex ju toll ne jëmu tawféexal leen moroomam ñi ko jiitu woon ba mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom itam liggéey boo xam ne danañ ci am ngërëm Sëriñ Tuubaa. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal itam bu baax nag suñu borom jàppale leen, dolli seeni xeewal ba da ngeen jekku ndigal ba lépp loo xam ne mooy bëggug Sëriñ Tuubaa ngeen mën caa defee ni ngeen ko bëggee.
Ñii nekk fii di ko liggéey it ñu yàgg ci taxaw, yàgg koo taxaw, ñun ñëpp daje ceeg tawfeexi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mountakha day wax tawfeex Sëriñ Tuubaa ko dajeeg moom sa lépp day yomb, sa lépp day yéwén, sa lépp day barkeel. Kon Yàlla na ci dajeeg tawfeexi Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Bismillah.
Amiin. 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 Ngeen fas li ngeen bëgg lépp.